Rahmatullah. Waa groupe Ëttu Ramli, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, ku nekk ak turam ak santam. Jiital nuyoo bi sëriñ bi Cheikh Baye Moussa Keita, moom mi nga xam ne mooy kilifa groupe bi, di joxe xam-xam laa ci biir lool sax, di ko ñaan Yàlla may ko wér ak gudd fan. Di ñaan Yàlla mboolem ko xam ne mu ngi ci groupe bi rek, Yàlla may wér ak gudd fan. Ñu ñëw tey pour joxe benn dars ci dars yi ñu jot a bind, parce que sëñ bi bind na ay dars yu bare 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 bare, ñu am ñu ci joxe. Tey bi ñuy joxe nag, mu ngi wax ci xew-xew booy war a organiser muy ñëw, wala nga xool ndax danga ci am réussite wala doo ci am réussite, danga ci am échec wala doo am échec. Léegi ci programme boobu lay ñëw. Par exemple, tey boo joxee tableau bi, tableau exemple la, parce que benn seet bu ñu seetoon la muy wax ci lu mel noonu. Mais nag bala nga boo tombee ba pare, bala ngay def dara, da nga war a xool ndax est-ce que sa seet wax na wala waxul, parce que loolu day jox sa seet doole ba li nga wax du wedde. Léegi nag dafa am ñaari façon xool ndax wax na wala waxul. Bu njëkk bi mooy xool ci kër Màkka. Nga dem ci kër Màkka xool ndax lan mooy xool ci kër Màkka? Mooy kër Maliju, doom ba fa ñëw moom ngay seppi bind ko fii. Nga dem kër Ibrahima Telike, parce que mooy juróomeeli kër bi. Boo demee kër Ibrahima Telike, doom ba fa ñëw nga jël bind fii. Nga dem kër Badara Aliou, doom ba fa ñëw nga seppi bind fii. Nga dem kër Mouride Zomana, doom ba fa ñëw nga seppi teg fii. Loolooy kër Màkk. Doom bi ñu lay mujj a jox, nga xool ndax doom bii nii est-ce que feeñ na benn yoon ci sa ramli. Bu feeñee benn yoon ci sa ramli rek, xamal ne ramli bi wax na. Soo defee noonu nag feeñut, demal ci numéro. Lan mooy numéro? Mooy nga dem ci doom bi ñu def numéro 3, doom bi ñu bind numéro 3, nga jël doom boobu. Doom bi ñu bind numéro 5, nga jël doom boobu. Doom bi ñu bind numéro 11, nga jël ak doom bi ñu bind numéro 15. Loolooy numéro. Kon boo seetee ci kër Màkka waxut, demal ci numéro nga xool ndax wax na. Su waxee nga xoolee kër numéro, bu fekkee waxut nag nga dàq seet ba benn jamono pour nga bañ a wax li deñ. Léegi nag seet bii nii bi ñu ko defee ba pare, ñu ne bala nga ciy jublu dafa am doom yoo xam ne da nga ko soxla dëggantaan, nga xool seen teewaay ci biir seet bi. Mooy doomu communication ci jiite ramli bi, ak doomu témoin ak doomu échec am. Mu ne nga xool ndax ñëw nañ ci biir wala ñëwuñ ci biir. Léegi doomu communication moo ci gën a am solo nag, parce que war nga xool ne moom ñëw na wala ñëwut, wala këram kan moo fa ñëw, këram kan moo fa ñëw, ak kooku ñëw këram lu mu seq ak moom. Doomu communication bi ci ban kër la ñëw, ak kër googu bu ñëw lu mu bokk ak lu mu seq ak ki jiite ramli bi. Tey Jaafa moo gouverner ramli bi. Doomu communication Jaafa xam ngeen ko, mooy Lumara. Lumara fan mooy këram? Fii mooy këram. Mais Lumara ñëwul këram de, yaa ngi dégg. Lumara mu ngi ñëw kër Alaawu Taala, ci kër témoin am la ñëw. Mais nag doomu communication Jaafa këram kan moo fa ñëw? Moussa. Moussa lum doon ci comment dirais-je, ci lum Moussa lu mu doon ci Lumara, ñu ne moom mooy juróom-ñetteeli këram, di kër naqaram, di kër njàqareem. Kon mu ngi xibaar na kon xew-xew bii ñuy wax ni day échoué, du am, du am. Loolu la déclaré. Léegi nag nga dem nag léegi nag xaaral ma wari léegi. Kon léegi doomu communication bi fu mu ñëw, ñu ne doomu communication Jaafakat Lumara, moom Lumara mu ngi ñëw kër Alaawu Taala. Alaawu Taala Lumara lan la Alaawu Taala doon ci moom? Mu ngi kër teeme. Kon Lumara mu ngi dëggal ne li kii wax ne mbir mi du am, mu ngi koy dëggal, kon du am. Nga demaat encore ñu ne expliqué ñu ne la te waxoon nañu ci biir seet mi aussi ne la bu fekkente ne nii doomu communication ki gouverne ramli bi, bu ñu waxee gouverne mooy kiy jiite, mooy toujours doom bi ñëw kër Jaafa rek, kooku mooy jiitu ramli bi. Te nag Jaafa dafa ñëw këram, moo tax sax numéroté wuñ ko.
Léegi nag boo xoolee ñu ne bu nekkee doomu communication bi dafa ñëw ci ñetteeli këram wala mu ñëw ci fukkeeli këram ak benn di 11e, wala mu ñëw ci ñeenteeli këram muy quatrième maison, ñu ne ñetti kër yooyu noonu, bu fekkee ne doomu communication ñëw na ci benn ci kër yooyu, daf lay woon ne dafay woon doole événement bi, li ngay ut wala li ngay séentu wala li nga war a bëgg a organiser, kattanam la lay woon. Ba pare mu lay woon ne kon aussi mbir mi du am na nga ko bëggee, soit du am wala du am na nga ko bëggee bu ñëwee foofu noonu. Te it boo ci naree forcer, parce que am na xam ne léegi mun nga ko bëgg a forcer pour mu ñëw. Boo bëggee forcer ñu ne pour affaire bi am na nga ko bëggee, ay gàllankoor daf lay mujj jural, ay gàllankoor lay mujj jural. Te boo xoolee fii nii, kon li ñu waxoon ñëw na, doomu communication Janfa di Lumara ñëw na troisième këram. Te ñu ne doomu communication su ñëwee troisième këram, waaw, septième këram ak quatrième këram ak 11e këram, mu ngi lay expliquer ne loolu day indi ay gàllankoor. Te doom ko ñëw na foofu noonu. Kon moom dëggal na sax li ñu wax ne mbir mi du am. Parce que lu tax moom, parce que këram moom kan moo fa taxaw? Mooy doomu naqaram, doomu njàqareem, moom moo taxaw këram di Moussa. Kon wax na ne kon mbir mi du am. Te effectivement mbir mi amutoon, parce que benn événement bu rëy lañ doon xaar, wax ko sëriñ bi, sëriñ bi def ci gëstu, mooy tableau bi, ne leen mbir mi du am. Biñ ko laajee mu wax, moom mu wax la fan la sukkandiku, effectivement mbir mi mujjutoon antu. Kon loolu ñuy wax noonu dëgg la. Léegi nag bu ko léegi nag ay temps léegi nag xaaral ma def ci ay ñaan, xaaral ma def ci ay sarax, boobu yaa ngi koy forcer, parce que forcer bi mooy fexe mu am, mooy forcer. Lan moo tax ñaan ngay def wala nga def ay sarax? Léegi nag mu ne bu fekkee def nga loolu pour mu am, ay jafe-jafe nga ci moom moo la ci mujj jural. Kon lu mel nii su amee, da ngay teey wala nga jëm koo dàqandi, mais boo ko forcé rek gàllankoor mun na daan sa kaw. Kon loolu daan pour ñu mun ko gën a tënk, jàppal ne boo tombee pour xool liy ñëw, ndamam wala ñàkk ndamam, da nga soxla doomu communication, fan la ñëw ak këram moom kan moo fa ñëw ak lu ñu seq. Biñ dawalee Lumara, ñu ne ah, Lumara kat këram Moussa moo fa ñëw. Moussa mu Lumara lu ñu seq, mu ne ah, moom mu nekk doomu njàqareem, di xamal ne kon mbir mi du am. Waaye ñu ne nañ wari communication di Lumara, ñu Lumara moom ñëw na. Fan la ñëw? Mu ne ñëw na kër Alaaw Taala, di kër témoin, di dëggal mbir mi lañ waxoon. Voilà. Kon Lumara taxaw na troisième këram, dellu taxawaat encore septième këram. Waaw, kon mun leen ne xew-xew bi mujj na am échec. Kon nag ma rappelé leen ne ñu ne doomu communication ki jiite ramli bi su taxawee ci ñetteeli këram, wala mu taxaw ci fukkeeli këram ak benn, wala mu taxaw ci ñeenteeli këram, dafay déclarer ne mbir mi na nga bëggee woon du am, wala du am na nga ko bëggee woon. Te mu ngi waxaat encore ci benn côté ne leen mbir mi am na doole ju doy waar. Waxul ci sa doole yow mi organisé, mais day wax ci doole xew-xew bi lay wax. Parce que dina bu dars bi su continuer dina ñëw boo fa fan lay waxee yow sa doole yow mi seetlu. Mais bu ñëwee ci kër yi moom, kër yi ñu wax ni jàpp ne doole mbir mi la lay xibaaral, mais waxul yow sa doole yow mi organisé mbir mi. Te loolu su amee rek mooy mbir mi dana am échec. Bu amul échec, na nga séentoon mu réussir ko, du ko réussir. Ci suba bul ci jéem a def ay ñaan, bul ci jéem a def ay sarax, parce que def ñaan def sarax mooy yaa ngi forcer mbir mi pour mu am, te boo ko forcer lam lay jural aussi ay gàllankoor kese kese lay doon. Kon bu waa li yow li nga war a def mooy lan? Mooy dàqandil mbir mi ba yenn jamono nga xolaat ndax da nga mën a defam, dina mën a defam déet. Kon nañ ko tënk fii pour mu gàtt rek, pour faxu mi gën a compréhension bi gën a gaaw. Yaa ngi dégg. Kon daal yow boo tombee, ñëwal xool communication bi këram, est-ce que ñëw na fa wala ñëwut fa? Ñëwut fa, fan la ñëw? Te boo xoolee Moussa moom mu ngi nëbb Lumara ci biiram, parce que boo jëlee tax ñoo mu ngi ko nëbb mooy soo jëlee Moussa mi boo ko booleeg borom kër gi daf lay joxaat Lumara. Kon moom mi nga xam ne mooy xibaar ne mbir mi du am, nëbbaat na encore Doomu communication Janfa almaami bi. Kon la ñu waxoon kon ñëwaat na bu léegi. Nga dem fële encore mu taxaw témoin di ko témoin dëggal ne kon la ñu wax am na. Kon mbiru événement nga am looy séntu, parce que buñ ne lii ñëw mooy futur événement buy ñëw, nga am looy xool. Kon noonu lañ koy xoolee. Yaa ngi dégg, àggagul nag, par dañ koy def par pàcc pàcc, mais tey lii lañ fii lañ ci yem ak yéen ba beneen jamono bu ñëwee ñu gën a continuer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.